Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi daara xam-xam, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di siyaare mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ci daara ji yépp, di leen ndokkeel. Mel ni am na laaj yoo xam ne rotoon na fi, xëy na kilifa yi dañoo jàpp moo tax xëy na tontuñ ci. Kon ñun ñi nga xam ne ci ñooy ndongo yi, incha allah ñu jéem ci, bu ko defee njuumte lu ci am rek mbokk yi dimbaliñ ci. Ñoo ngi sant bu baax nag kilifa yi nga xam ne ñoo doon jàngale, ñoo ngi jégalu bu baax, xëy na yitte jamono moo tax yu baree bari Yàlla dogal na teewloo guñ ko, waaye incha allahu rabbi danañ ko teewloo. Noo ngi ndokkeel baax mbokk yi daara ji, macha allah. Bu dee laaj bi nga xam ne moom laa njëkk a téye mooy mbokk moomu di leerlu ki nga xam ne dafa ànd ak ilimaan ci julli goo xam ne julli ñeenti rakka la, mel na ni mu laaje. Yàlla dogal imam ba war a julli ñeenti rakka, daal di julli ñetti rakka toog, muy laaj ndax dafa war a toog ànd ak imam bi wala nu muy def. Waa kooku na muy def mooy dafay jug taxaw ba pare sàbbal ilimaan bi incha allahu rabbi. Ginnaaw ilimaan bi dafa toog ci ñetti rakka te waru faa toog, dafay jug taxaw sàbbal ilimaan bi. Su ko defee ilimaan bi jug fekke ko incha allahu, daal di mottali julli gi ba mu àgg. Bu ko defee imam bi sujjootal ko li nga xam ne moom mooy ba'da salaam incha allahu rabbi. Bu ko defee bu imam bi sujjoot ba'da salaam dafay ànd ak moom incha allahu. Wallahu taala ahlamu sawaaba. Bismillah. Bu dee laaj ñaareel bi muy laaj ki nga xam ne dafa fekk imam bi mu raw ko, mel na ni julli timis la waxe, imam bi raw ko benn rakka, kon fekk na ñaari rakka, ba imam ba sëlmalee di def sujootu xabla salaam wala sujootu ba'da salaam, muy laaj ni muy def. Waa ni muy def mooy bu fekkee ne sujootu xabla salaam moom la imam bi di sujoot, kon dafay ànd ak imam bi sujoot ko, ndax xabla salaam njëkk sëlmal la, julli gi jeexagut, dafay ànd ak imam bi sëlmal sujoot xabla salaam bi incha allahu. Bu fekkee sujootu ba'da salaam nag lay sujoot, kon su boobaa du ànd ak imam bi sujootu ba'da salaam, day bàyyi ba fay lam ko rawe ba pare. Su fayee la ko imam ba rawe ba pare, door a sujoot li nga xam ne moom mooy sujootu ba'da salaam. Waaye jàppal ne boo ànd ak imam moom bépp sujoot bu ko war war na la. Bu fekkee xabla lay sujoot nga ànd kook moom, bu dee ba'da lay sujoot nag nga bàyyi ba fay ba pare door a sujoot la nga xamante ni moom mooy ba'da salaam. Waaye ci kaw nag nga am ci jullit imam lu matub rakk, waaye boo ci amul dara moom xamal ne sujoot bu ko war itam sa yoon nekku ca. Wallahu taala ahlamu sawaaba. Bismillah. Sëñ Fàllu, ñu ngi lay siyaara bu baax. Sa laaj boobu jëm ci wàllum labat, muy laaj ndax dafa am loo xam ne daal araamoon na ci góor ku góor ki, gannaaw ba mu demee bay labat jigéen ja, lislaam daganal ko ca moom. Déedéet Sëñ Fàllu, lépp loo xam ne xaraamoon na ci jigéen ji, boo koy labat itam li feek mayegun la ko dafay xaraam ba tey. Ni nga xool lenn lu bokkut ak xar kanamam ak tengam, loolu lañ la mayoon ci moom, kooku boo koy labat itam doo sañ a xool leneen lu bokkut ak loolu ca moom. Ngay bànneexu ci kàddoom itam dafa xaram, kon boo koy labat itam du tax ngay sañ a bànneexu ci kàddoom. Loolu moom lépp lu xaraamoon labat gi nga koy labat du tax ñu ne la lii xaraamoon na, dagan na léegi ndax labat gi nga koy labat. Bala moo dagan daal faaw ñu may la ko rek incha allahu rabbi. Wallahu taala ahlam sawaab. Lislaam ni mu jàngalee labat, bu dee sa laaju ñaareel bi, labat mooy koo xam ne dafa pare, dafa xool natt boppam ba xam ne moom mii pare na pour takk soxna. Dégg nga wax ji, muy jug dem seeti xool ka nga xam ne moom la bëgg a takk soxna. Gannaaw ba mu gisee kam bëgg nag, diir boobu mu nekk di waxtaan ak moom ngir war koo takk lu aju ca loolu, loolu mooy labat. Loolu moom mooy labat. Diir boobu muy nekk waxtaan ak kilifa yi, waxtaan ak soxna si ngir war a takk, loolu mooy li nga xam ne moom mooy labat. Waaye yeneen yi ci des nag mel na ni doxalinu jamono moom moo ko indi, waaye lu mu bari bari itam teewut la xaraamoon dafay araam ba léegi. Doo sañ a wéet ak moom, doo sañ a bànneexu ci kàddoom, doo sañ itam xool lenn loo xamante ni bokkut ak la nga xam ne moom la la lislaam mayoon ci nga xool ko ci la nga xamante ni moom mooy xar kanamam ak ay tengam. Waaw, munoo weesu foofu. Comme niñ koy defee nag, ànd ay ati at, daanaka loolu mën naa jur yu baree bari, mën naa jur yàq temps, mën naa jur itam ak may Yàlla, te.
Loolu lislaam daf koy tere, daf koy wattandikuloo di ànd ay at yoo xam ne daanaka la cay juddoo mën naa jur yu baree baree bari. Loolu moom ku pareegul daal la gën mooy mu bàyyi ba pare incha allahu door a takk soxna. Waaye bu demee ba pare nag am yéene pour takk, sañ naa dem wax, sañ naa dem labat comme ni nga xam ne noonu lañ ko xamee, waxtaan ak moom, waxtaan ak yi nga xam ne moom mooy ay kilifaam incha allahu rabbi. Wallahu taala ahlamu sawaaba. Waaw, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu dee sa laaju ñaareel bi, laaj bi ki topp laa bëgg a wax Sëñ Fallu, ki nga xam ne dafa joxe kàddoom, ku góor ki joxe kàddoom, ku jigéen ki joxe kàddoom, ci ñoom ñaar daal wane na bëggante nañ, Yàlla mën naa dogal seen diggante ab sëy, ku nekk feeñal lu demee noonu ci ñoom ñaar. Gannaaw bu ñu demee ba waajur yee génne leen ca, ndax loolee kàddu yooyu ñu joxe woon dañ koy jàppe wor? Déedéet Sëñ Fallu, duñ ko jàppe wor, ndax wor moom bala moo am mu ngi juddoo ci koo xam ne ci ku góor ki ak ci ku jigéen ki, ñoom ñaar ñu dem ba amul lenn sabab loo xamante ni mën naa tax nu war a tàqalikoo gannaaw dogalu Yàlla bi. Nga xam ne kenn ki dafa wax loo xam ne gëmu ko, mel ni mu wax ci làmmiñam pare naa pour takk la, te lam fas ca xolam mooy parewut pour def lu dem pour takk ko, daf ko bëgg a ànd ak moom, wala mu lekk daraam bu dee ku góor ki wala ku jigéen ki, wala mu lekk alalam ba pare wan ko ginnaaw, loolu la ci jublu. Waaye ginnaaw ñoom ñëpp seen bëgg-bëgg mooy Yàlla dogal sëy bi seen diggante ñoom ñaar ba ñoom ñëpp ñu pare ca, Yàlla dogal am beneen gàllankoor bu ci am boo xam ne dafa bàyyikoo ca waajur ya, kon bu boobaa duñ tudde loolu war incha allahu rabbi. Bu boobaa dañuy xool gàllankoor ba la ko waral rek, bu fekkee lu lislaam reconnaître la, lu lislaam nangu la, nu jàpp loolu incha allahu. Bu fekkee loo xam ne itam lislaam àndu ci itam, nu wax ne àndu ci rek incha allahu. Wallahu taala ahlamu sawaaba. Bismillah. Bu dee itam laaj bi topp jëm ci wàllum jullik ajuma, imam bi buy xutba mel ni dafa am bant bu muy téye di sukkandikoo, muy laaj loolu lu mu doon. Waa loolu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daa def, bu daa xutba da daa yor bant yooyu di ko téye. Loolu nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ koy royee ba suñ jamono ji imaam yi bu ñuy xutba dañuy yor bant incha allahu di ko téye ngir roy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu taala ahlam wa sawaab. Bu dee laaj bi ki topp, xeer yooyu mel ni dañ koy gis ci biir jumaa yi ñu ko cay teg, mel ni daa am ñu cay tiim, muy laaj loolu nu mu demee. Waa Sëñ Fallu, loolu dafa am matière yoo xam ne yoon maye nañu tiim ca, manees na caa tiim. Bépp matière yoo yi nga xam ne dafay faral di mbell yi nga xam ne mel ni ay doj, doju kew yooyu, bu fekkee doomu aadama soppiwu ko, ak itam lu mel ni doju dënn, nga xam ne loolu aw xeer la, am xeer yu bari yooyu xam ne doju dënn lay doon, doju dënn moom lay doon, yooyu yoon dafay maye ñu mën caa tiim. Kon yooyu mënees na caa tiim. Waaye nag li ci nekk ab sew-sew mooy bari na ñoo xam ne daanaka dañuy tiim tiim boo xam ne da ngay xam ne ñii seen tiim bi ci bakkan rek lañ ko teg, waaye du ñàkkam ndox du dara, dañuy ñëw tayal rek wutim ndox, nga xam ne kër yi leen wër fuñ ca dugg amam ndox. Wax dëgg Yàlla, jàkka ji sax boo demee ca ginnaaw mën ngaa am ndox, nga gis ko dikk rek daal di tiim, laar raay xeer ba daal di dugg, daal di julli. Loolu moom ëpp nay def, ndax loolu boo ko defee incha allahu julli ga du wér, ndax tiim moom boo ko defee ci lu dul nga war a tiim, mel ni sa farata doon tiim nga tiim, def ko ngir topp sa bakkan rek, incha allahu tiim boobu du baax. Waaye jumtukaay yooyu, xeer yooyu, incha allahu yoon maye na ñu tiim ca incha allahu rabbi. Wallahu taala ahlamu sawaaba. Waaw, bismillah. Bu dee laaj bi topp jëm ci imam bi xutba, ndax dana dagan ci moom mu tagg lu mel ni gaañu baax ñi, wala wax dara ci seeni jaar-jaar, wala lu mel ni buuru àdduna? Waa Sëñ Fallu, xutba, al xutba boo ko déggee mooy loo xam ne dafay yeete, lépp loo xam ne bu ko waxee mu amal njariñ, mu amal njariñ mbooloo mi, moo xam njariñal àdduna la wala njariñal àllaaxira, Incha allahu rabbi imam bi mën naa xutba ci lu demee noonu. Waaye nag taamuwuñ nag imam bi di xutba di tagg buuru àdduna bi, di ko tagg ci xutba bi, wala mu ko muy wax yenn ci xutba bi yu demee noonu ci buuru àdduna bi moom kooku taamuwuñ ko, sib nañ ko imam bi di ko def, di xutba di tagg lu mel ni buuri àdduna yi moom, loolu moom taamuwuñ ko. Waaye nag wax dara ci jaay gaa yu baax yi ak seeni ngëneel, loolu dafay nàmmaat xol yi ba nit ñi gën a jaaj yu gën a roy ca ñoom, xam seenu mbaax, incha allahu loolu dana dagan. Waaye nag bu dee buuru àdduna bi moom incha allahu loolu moom dañ koy tere muy xutba di tagg lenn ci buur yi incha allahu. Wallahu taala ahlamu sawaab. Waaw, bismillah. Bu dee laaj bi topp muy leerlu ci cangaayal farata, ñaari kitaab yooyu day waroon naa xam incha allahu ñaari kitaab yi, bu ko defee ma xoolaat ko. Ci wàllum canga, ki nga xam ne dafay sangu, mel ni dafa am téere yuy jàngale njëkk a raxas li nga xam ne moom mooy biir, mujje dënn. Am ñoo xam ne ñi njëkk a raxas dënn mujje biir, mooy laaj ban moo ci gën a wér. Incha allahu ñaar yëpp ca wér, ñaar yëpp boo ca def rek incha allahu baax na. Waaw, boo ca def rek baax na incha allahu rabbi. Lañu jàngoon nag ñun mooy njëkk a raxas li nga xam ne moom mooy biir, mujj la nga xam ne moom mooy dënn bi incha allahu, ñun loolu lañ jàngoon. Waaye boo njëkkee woon dënn ba mujje biir ba itam du tee baax na incha allahu. Wallahu taala ahlamu sawaab. Bismillah. Waaw, bu dee laaj bi topp, nit ki nga xam ne dafay julli jullik farata gannaaw ba mu sëlmalee, muy laaj ndax dafa war a dem wala dafa war a def ay wirdoom wala dafa war a ñaanu caajo. Waaw, gannaaw ba farata ja jeexee day yooyu mooy tànn lu ko ca soob mu def ko incha allahu. Waaye am na sikkar yoo xam ne digle nañ ko ci gannaaw julli yi, waaye nekkul nag warugar, waaye nit ki war na koo mën a def ngir yokk tiyaabam, waaye sëlmal rek daal di jug dem, loolu taamuñ ko. Taamuñ sax nga sëlmal rek jug gaaw sosaat ci geneen sos ak naafila, yooyu itam taamuñ ko, sib nañ ko. Kon la gën rek mooy bu sëlmalee incha allahu, bu mënee toog mu toog def itam ay wirdoom, jéggalu borom bi tabaraka wa taala, astaghfirullah, def itam subhanallah ak alhamdulillah, allahu akbar, comme niñ ko xame woon, bu ci nekk mu def ko 33, tëje ko laa ilaha illallah muy 100, mu defaat yeneen ak yeneen ci ay xeeti sikkaram incha allahu rabbi, ñaan boromam lam ko bëgg a ñaan itam incha allahu rabbi. Ndax yonent bi daa waxoon ne addu'a silahul mu'min, maanaam ñaan mooy ngànnaayal ab jullit. Kon jullit bi yépp yitte ji ko jaaxal rek nañu dékk loxo yi borom bi tabaraka wa taala te di ko ñaan. Waaye nag ginnaaw sikar yooyu ngay def ci ginnaaw julli farata yi moom, jàng guñ fenn ñu ne warugar la incha allahu. Kum neex mën nga ko def, waaye itam kum neex itam mën nga ko bañ a def incha allahu rabbi. Waaye boo demee sax ci yeneen masaahib yi am na ñoo xam ne bu ñu sëlmalee duñ toog, dañuy sëlmal rek jug dem. Macha allah, wallahu taala ahlamu sawaaba. Bismillah, sëñ Fàllu, sa laaj bi mbokk mi laaj ki nga xam ne ñi nga xam ne dañuy dem ay yor ay oto di voyage daal, mel na ni di dem ay Fuuta yu ci aju, ndax bu matee dox wàññi dañuy wàññi. Sëñ Fàllu, waaw, jàppal ne bépp tukki boo xam ne danga koy tukki rek incha allahu tam mat dox wàññi, tam mat dox wàññi, te dekkul tukki boo xam ne tukki bu ma Yàlla la, mel ni comme ni nga xam ne noonu la ñu xamee tukkikat yi, moo xam dañuy dem foofu liggéey, jëli marchandise yépp lu ñuy def rek. Bu fekkee ne tukki bi mat na doxa wàññi rek incha allahu mën nañoo wàññi. Waaw, mën nañoo wàññi incha allahu rabbi. Bu ko defee fañ àgg, bu ñu fa yéenee sax lu mat 4 fan, bu ko defee ñu matal. Buñ ko fa yéenee wut sax nag, mën nañoo continuer di wàññi rek incha allahu rabbi. Kon tukki moom, wàññi julli moom ajuwut ci kii Louga la jëm wala feneen la jëm, fa mu jëm rek. Ajuwut itam ci day dem ak a dikk, la muy dem daa bëri, déedéet, fa mu jëm rek incha allahu bu matee doxu wàññi mën naa wàññi julli incha allahu. Wallahu taala ahlamu sawaaba. Bismillah, mbokk mi ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare. Bu dee sujjootu ba'da salaam moom la imam bi sujjoot, kooku Bu imaam bi sujjoot da ngay toog ba mu sujjoot ba pare nga jug fay lam la rawe incha allahu, ndax kenn du fay ci biir jullik imaam. Te julli imaam bi jeexagut, mu ngi sujjoot ba'da salaam. Kon da ngay toog ba imaam bi sujjoot ba pare nga jug door a fay la nga xam ne moom la la imaam bi rawe woon incha allahu. Boo jullee ba sëlmal nag door a sujjoot ba'da salaam bi. Wallahu taala ahlamu sawaab. Bismillah. Bu dee laaj bi ci topp, maa ngi siyaare bu baax a baax sunu sëñ bi nga xam ne moo doon tontu laaj, Yàlla na Yàlla sàmm ko te fay ko, macha allah. Bëgg naa ci daal mu defal ma ci leeral lu mel ni wàllum tabaski, ndax nangu na li ñuy wax bokkaate. Waaw, loolu daal bëggoon naa ci am tuuti ay leeral incha allahu rabbi. Bismillah. Waaw, noo ngi siyaare bu baax macha allah mbokk mi. Ndax jullee ci barab boo xam ne ab xabru la dagan na wala daganut? Tontu li mooy dagan na incha allahu, manees na ko. Waaw, boo demee ci armel yi incha allahu manees naa taxaw ci dee xabru yi, diggante xabru yi bu jubloo xibla manees na caa taxaw incha allahu julli ca. Manees na caa julli armel yi jullit ñi, armel yi jullit ñi. Waaye bu dee armel yéefar yi moom dañ koy wattandikuloo, dañ koy tere incha allahu. Waaye armel yi jullit ñi moom manees naa taxaw ci biir jullee fa incha allahu. Wallahu taala ahlamu sawaaba. Waaw, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, nu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. Mbokk mi di laaj ki nga xam ne dafay tukki, tukki bi sañ naa wàññi, am tukki bu mat doxu wàññi daal. Kon mu ne fam jëm nag fa la dëkk, ndax dana sañ a boole li nga xam ne moom mooy ay julli. Waaw, li nga xam ne moom moo la yitteel ci laaj bi rek ñu tontu ko incha allahu, mooy wàllum boole julli. Wàllum boole julli du ab sart ci ne faw fa nga jëm fa ngay dëkk wala dëkkoo fa, déedéet. Ak foo mën na jëm, boo xoolee ne yow jamono yi nga xam ne yaa ngi waaj a tukki tusbaar jot na ci misaal, te nga la nga fas yéene mooy boo xasee yéeg ci waruwaay wi bala ngaa wàcc timis daa jot, kon su boobaa da nga sañ a boole li nga xam ne moom mooy ñaari julli. Da nga sañ a julli tusbaar sësale sa takkusaan fa sensé sensé. Da nga sañ a julli tusbaar teg ca takkusaan, moo xam fa nga jëm fa nga dëkk wala dëkkoo fa, loolu moom du ci ab sart. Bu fekkoon tusbaar daa jot itam fekk la ci biir oto bi ngay dem, te la nga yéene mooy bala ngaa wàcc jant bi so, kon bu boobaa moom kenn du la may nga dem ba jant bi so. Dañ naan la léegi mën ngaa yeexe tusbaar, boo demee ba ba muxtaarum tusbaar di waaj jeex nga wàcc julli ko, bu ko defee takkusaan jot nga sësale ko ca fa sensé sensé. Loolu nga xam ne mooy jamxum suuri yéen, nga xam ne loolu jëmmi melo bi rek mooy ab boole, waaye ca dëgg-dëgg ki tukki wu sax sañ na lu demee noonu. Bu fekkoon nag tukki bi daf laa fekk ci biir oto, tam la nga yéene mooy bala ngaa wàcc da nga wàcc ci ñoom ñaar ñëpp ci seen daruur yi, ñoom ñaar ñëpp ci seen daruur yi, kon su boobaa da nga sañ a dem ba wàcc ci daruur yi tusbaar ak daruur yi takkusaan, bu ko defee nga julli tusbaar door a julli li nga xam ne moom mooy takkusaan. Loolu itam tukki bi dana la ko ci may, ndax tukki bi moo ko waral. Bu doon timis ak gee itam nii ma ko waxee rek noonu lay demee incha allah. Wallahu taala ahlamu sawaaba. Waaw, bismillah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Suñu Fàllu, ñu ngi lay siyaare bu baax macha allah. Sa laaj boobu am na solo. Nee dafay gis ñoo xam ne mel na ni dañuy wax ne musaafir la bu wér, waaye gis ñuy jiite juma, te dañoo waxoon jàngoon ci téere yu ndaw yi ne musaafir kan moom juma waru ko. Waaye suñu Fàllu, foofu sew-sew bi ci nekk mooy musaafir buñ ne juma waru ko itam ci kaw mu bañ a yéenee sax. Bu yéenee sax rek 4 fan, su boobaa juma daf koy war comme ñëpp. Waaw, léegi imam bi nga xam ne dafay dikk, dafa ñëw nekk musaafir, lay tax mu mën a jiite mbooloo ma rek mooy gannaaw bu demee ba war a jiite mbooloo mi dafay yéenee sax. Bu yéenee sax rek incha allahu daal di jiite mbooloo mi, bu ko defee ñoom ñëpp seen julli juma dana baax. Waaw, bu yéenee sax rek bu jiitee mbooloo mi ñoom ñëpp seen julli juma dana baax incha allahu rabbi. Kon loolu rek moom mooy takk-takk bi sew-sew bi nekk foofu. Musaafir juma waru ko, waaye ci kaw nag mu ñàkk yéenee sax 4 fan, bu yéene sax 4 fan, aleykum salaam. Kon su boobaa juma daf koy war comme ñëpp ñëpp ñëpp. Kon imaam bi bu demee ba war a jiite mbooloo mi, dafay yéene sax 4 fan, dafay yéene sax incha allah, bu ko defee juma war ko. Loolu borom xam-xam yi danañ ci indi aw cax, mel na ni Sëñ Saar caxoon na ko fi fan yi la jàll ba doon nañ ci def ay teqantal, macha allah. Wallahu taala ahlam sawaab. Waaw, bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi siyaare bu baax mbokki daara xam-xam yépp di leen jaajëfal. Waaw, suñu seexu naa sa laaj bi su ma koy gàttal rek ginnaaw bi ñu la siyaare pare, mooy kii dafa fekk kenn kuy julli timis, mu wàcc war waayam dem yéene roy ca moom, ànd ak moom julli ga. Li ngay laaj mooy ndax danga am julli ginnaaw bi nga xamee ne ànd nga ak imam bi te imam bi yéene wutoo na yéene pour jiite la, yow itam jokk ga nga dem ànd ak imam bi, loolee nga def imam bi mayoonu la ndigal pour nga ànd ak moom. Tontu li mooy waaw, da nga am julli kay incha allahu, ñoom yéen ñaan ñëpp seen julli baax na, ndax imam bi du sart ci moom faaw mu yéene jiite ñi nga xamante ni mooy mbooloo mi, déedéet. Donte am na wuute ci borom xam-xam yi ndax dana am julli mbooloo wala du ko am, waaye wax ji gën a wér sax mooy su yéene wuta jiite mbooloo mi sax incha allahu dana am julli mbooloo. Yow mi nga xam ne yaay maamoom bi daal mooy farata ci yow nga yéene roy ci sa ilimaan comme ni nga ko jànge woon. Wallahu taala ahlam sawaab. Bismillah. Bu dee laaj bi ki topp ci wàllum fay julli goo xam ne dafa faat, mel ni daf koo fàtte yéene joox te fekk julli gam doon julli jàll na, ndax dana baaxam du baax? Tontu li mooy waaw, dana baax kay incha allahu, ndegam fàtte rek moo waral mbir mi, incha allahu rabbi dana baax, julli ga dana wér. Ndax jàll gam jàll rek moom julli ga muy koy julli taxaw na taxawaayu julli gu faat incha allahu. Kon bu yéenee fay ci njuumte, kon su boobaa itam julli ga dana baax incha allahu rabbi. Ma boole ko boobu itam imam bi mooy laaj bi nga laajoon ci suuf, te imam bi yéenee fay yéenee joox te fekk julli ga weesu itam, ñoom itam julli googu incha allahu it dana baax. Bu fekkee nag moo ko tey moom kooku day fo, bu fekkee moo ko tey moom dañuy fo. Wallahu taala ahlamu sawaaba. Bismillah, noo ngi siyaare bu baax. Bu dee laaj bi ki topp, ki nga xam ne dafay doon julli farata, lekk wala mu naan, waaye ñàkk xam moom moo ko waral ci njuumte daal, maa xamul ba xam lool nga bëgg laajam déet. Bu fekkee ne njuumte moo waral lekk ga ak naan, kon su boobaa lekk ga wala naan ga laa bëgg a wax, waxuma ak naan, lekk ga wala naan ga, su fekkee njuumte ko waral da koy sujjootal ba'da salaam. Bu fekkee nag moo ko tey julli ga yàqu. Bu fekkee dafa boole lekk ak naan nag, donte njuumte ko waral moom, su boobaa itam julli ga dafay daal di yàqu. Wallahu taala ahlamu sawaaba. Waaw, bismillah. Bu dee laaj bi ki topp muy laaj ci wàllum yéene, ndax dafa am ci nit ñi ñu koo xam ne dañoo sopp ci moom mu tudd julli ga muy julli ci làmmiñam yéene ko. Waaw, yéene day mooy jubluwaay rek, jubloo def nangam moom mooy yéene. Nit ki sax boo ko waxoon defal nangam te du yéene dana ko jaaxal lool. Waaye nag ki nga xam ne moom lañ sopp ci moom mu wax yéene ji ci làmmiñam mooy boroomu jax-jaxe, koo xam ne dafay sikk sàkk rek ndax yéene na wala yéenewu ma, kooku danañ sopp ci moom buy julli mu wax yéene ji ci làmmiñ wi incha allahu rabbi. Waaye ku bokkut ak kooku nag moom dañuy bëgg rek mu fas yéene ja ca xol ba incha allahu rabbi, teewlu yéene ji cim xelam. Wallahu taala ahlamu sawaaba. Bismillah. Bu dee laaj bi ki topp, imaam bi nga xam ne dafay jiite te buy jàng fatiha su àggee ci war a wax wala doolin dafay wax wala daaliin, deel gu leer nañ gu wow koŋ, ndax kooku maamoom ya dana war ci ñoom ñu wax amin wala duñ wax amin? Tontu li mooy waaw, maamoom ya danañu wax amin incha allahu. Bu fekkee ne imam bi noonee la mën a waxee, mel ni xajam la, làkkat la daal, nga xam ne aw làmmiñam moo demee noonu, kon su boobaa maamoom yi danañ wax amin. Bu fekkee nag imam bi moom moo tey yàq gi, moom moo tey di yàq moom, kooku daa wërta jiite sax ba ñuy wax amin ak duñ wax amin, moom imam bi wërta jiite. Waaw, ki nga xam ne dafay yàq te di ko tey, kooku wërta jiite. Wallahu taala ahlamu sawaaba. Waaw, bismillah. Bu dee laaj bi ki topp, ki nga xam ne dafa mën a taxaw Wéeru, nga xam ne moom su taxawee faw mu wéeru comme ni nga ko jànge woon. Ndax mën naa jiite koo xam ne dafay taxaw te du wéeru? Déedéet, bu dee ci mashabu imam Malik du ko mën a jiite. Waaw, ki nga xam ne itam atteem mooy toog, xam ne toog rek la man, du mën a jiite ka nga xam ne dafay taxaw ba pare wéeru, bu dee ci yoonu imam Malik. Jàppal ne bépp ponk boo xamante ni tële nga ko, bépp loo xamante ni kenn ki nga xam ne mooy jiite tële na ko rek, du mën a jiite ka nga xam ne tëlewu ko, du ko ci mën a jiite. Moo xam taxawaay bala, moo xam yi ca des la. Ponk boo xam ne daal am na ku ko tële, du mën a jiite ka nga xamante ni tëlewu ko. Wallahu taala ahlamu sawaaba.